La ar-risaala waxoon ne wa anna Allaha tabaraka wa taala yaji'u yawmal qiyamati wal malaku saffan saffan li ardil umami wa xisaabiha wa huqubatiha wa thawaabiha ca la toll. Ne bokk na ci li war a gëm ndax alquran da ko tudd mooy su bis pencee Yàlla taxawal penc mi day ñëw moom Yàlla daa tolloog wajaa rabbuka wal malaku saffan saffan. Am na ñu ne dañuy gëm ne ni mu ko waxee day ñëw te bañ a jéem a xam ne muy ñëwee. Am ñu ne mbiram akub dogalam mooy teew jëmmum kenn du ca tudd ak ñëw ak ñàkk a ñëw ak lu mën di am daal. Warees naa gëm ne bis penc lépp lu ca alquran wax ak hadis lu am lay doon ak segul waaye mook lu agsi ba noppi ñooyam te bokk na ca malaaka yi teew def ay sàppe sàppe ñu wan Yàlla jaamam ñi mu seet seeni mbir, ku ñuy xisaab xisaab ko, ku yelloo tuyaaba ñu fay ko tuyaaba, ku yelloo mbugal ñu mbugal ko. Ñu joxe téere yi kenn ku ne jot téereeb jëfam te na muy jote ab téereem ca lay xame mbiram. Bu dee ko gëm Yàlla dogu nañ ci ne bu dee ku gëm nga mat moom ci ndeyjooram lay jële téereeb jëfam mu wane ak texeem. Bu dee kuy mooy Yàlla it lañ gën a jàpp mooy Yàlla dana ko baaxe dangam gëm na rek mooy ga du tee ma ngay nangoob téereem ci loxob ndeyjooram. Ab yéefar nag nga xam ne ma wanoon alquran ak wax Yàlla ca gannaaw li gannaaw moom la ñuy ngëx ñaari loxoom ca gannaawam joxe ko téere jëfam nag ci loxob càmmooñam. Kon kenn ku ne jot ga muy jot kayitu jëfam ci ndeyjooram mbaa ci càmmooñam daa bokk ci lañu war a gëm. Ak it nag peese gi ñuy peese jëfi jaam ñi, koo xam ne aw yiwam daa ëpp doole safaan ba moo bokk ci ñay texe, koo xam ne la mu bonle daa ëpp la mu baaxle bu ko Yàlla baaxewul ci ngëneel la mu bokk ci ñay dem ca safaan ba. Balaas yooyu ñuy peesee jëf yi alquran da ko tudd ba tàyyee tàyyi, fa man saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflixoon wa man xafat mawazinuhu fa ulaika allazina xasiru anfusahum fi jahannama xaalidun ak yeneen i waxiin waxiin. Nga xool li wax ne wa in yuxaasab fa xisaabuhu yasiir, maanaam ka nar a texe bay jàppe téereb jëfam ci ab ndeyjooram buñ ko dee xisaabit xisaab ba dana jàppandi. Bi alquran ne fa amma man utiya kitaabahu bi yamini fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira, yonante bi dane bu leen defee ne kat xisaab dëgg-dëgg lay doon, maanaam seet ay mbiram seetub dëgg-dëgg lay doon, gaaral rek lay doon, Yàlla daal di koy baal. Nde képp koo xam ne Yàlla topp na mbiram dëgg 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 te caaxaanut bawul dara, faaw rek mu bugal la. Atadunnuuna annahu xisaabu innama huwa xarab wa man nuuqishal xisaaba xudib. Bokk na ci pas-pas lislaam gëm ne siraat lu am la. Siraat day firi aw yoon, waaye dañ ne bi Yàlla sàkkee àjjana ak sawara mu yaari kër, am na aw yoon wu mu nattoo jaam ñi ñu war caa jéggi, ku ca ne kër goo mën di jëm muy àjjana muy sawara ca yoon woowee ngay awe. Te kenn ku te bu dee ñi nga xam ne ñoo gëm te nar a mucc jàll ak jàmm, danañu rawante lool lool ca nañuy gaawe ci aw ca yoon woowee jàll. Dana am ñu ca aw aw bu gaaw a gaaw lool ba yéeme, am ñu ca yeex Lool lool yeex gu yéeme te du tee ñu mucc. Am ñoo xam ne seen jëf ju ñaaw day tax ñu daanu fa siraat tiim muy sawara, daanu ci sawara mu far di seen kër. Bokk na ci pas-pasu lislaam nga gëm ne bu ëllëgee am na naanuk teraanga goo xam ne dañ koy tudde alkawsar, Yàlla jagleel ko yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu koy tudde mbalka wala daal xeetu naanuk teraanga goo xam ne rek na mu neexe mëni su ko misaal. Képp koo xam ne nag bokk nga ci xeetu yonante bi te tënku woon ci sunnaam di rafetal kem sa kàttan, daal di bokk ci ñuy naan ca xéewal googee. Koo xam ne nag gannaaw ba mu gëmee daa dellu gannaaw weddi mbaa bokk nangu wutoon a jubal di jëfe sunna, xanaa rek topp ba kanam ñàkk aw ci yoonu sunna, kooka moom bu dikkee bëgg naan dañu koy dàq, duñu ko bàyyi mu naan. Mu ne nag naanuk teraanga googee la muy neex neex ba kenn xamut dayob neexam, da caa boole ku ca naan jeex na, doo marati mukk mukk mukk. Moo tax mu ne kon farlul ci liggéeyal sa borom te jaamu ko, ndax nga bokk ci ñuy xéewlu ci xéewal googee.